Ku ñu tuufoo toxoñu.
Ku ñu fase di ñu baara sëw bi.
Waaw, loolu.
Ñoo ngi nii.
Du yaa ñu bàyyi.
Li ñu baara sax.
Tribune yéene kaay, Bougane Gueye Dany moo yëg ci kaw.
Nee na la.
Jàkkaarloo taskatu xibaar yi démb. Woote open press. Moom jiital Gëm Sa Bopp les jàmbaar, ndekete mayul dara nguurug Jomaay ak Sonko. Du samay kàddu, mooy wax. Bougane Gueye Dany, ñu ne la ko lu la metti, mu ne fa ñu jëm a tax.
Moom de commencé na campagne moom.
Muy le 17.
Li muy def li campagne la de.
Jomaay lu mu bëgg, nee na majorité sa Assemblée nationale. Nee na il faudra voter pour l'opposition afin de barrer la route aux stagiaires. Ñoo xam ne fu mu nekk nii ay stagiaires lañ ci réew mi.
Tapoté nañ de, mi ngi yokk.
Live baa ngi yëg. Ak dama bëgg live bi yëg, gaa ñi partagé leen, partagé leen.
Ndeke yow la gars yi bëgg.
Man la ñu bëgg ndekete. Nee na yéen Sénégalais, voté leen pour opposition bi.
Ñii nguuru, ñii jàkkaarloo.
Ndax ñii ñu jàkkaarloo mënuñu. Ay stagiaires lañu.
Ay.
Te boo leen joxee majorité Assemblée nationale, dina tar lool.
Non.
Di ngeen xam ne bu boobaa fii la ñuy toog naa Assemblée nationale bi du suñu Assemblée nationale, Assemblée nationale Macky Sall la.
Bougane.
Assemblée nationale bi wala nawet bi du suñu nawet, nawetu daaw la.
Bougane nag, yaa ngi tutoyé suñu président nag.
Waaw, non, c'est notre président.
Président délégué.
C'est le président de tous les Sénégalais.
Ba pare teg ci président délégué tamit.
Président délégué.
C'est que Bougane moom laa xamul fu mu koy jëlee.
Président délégué. Hein? Par procuration la nag.
Bougane nee na yow ministre, yow ministre état la.
Waaw.
Ñu lay xaar nga di solution. Nga taxaw naan nawet bi du suñu nawet.
Vraiment. Vraiment.
Bu ñu waxantee dëgg rek, nee na. Monsieur le ministre, yow it bu ñu waxantee dëgg rek, ana nawetu Yàlla? Ana nawetu suñu borom? Comme nee nga bu ñu waxantee dëgg rek, nawet bii du suñu nawet.
Waaw.
Ban mooy nawetu suñu borom?
Ay.
Bougane loolu la koy fàttali: l'hivernage ne saurait être imputé à un parti politique, mais la gestion et la prévention des inondations. Wax fa dëgg neex Yàlla na nañuy xeexee inondation. Xanaa loolu seen yëf la. Bougane ay wax ba tey, dama waxuma ba tey, damay nettali rek. Le Sénégal ne mérite pas la tragédie qu'on lui impose. Bougane ay wax. Dissoudre l'Assemblée nationale pour éteindre les scandales de l'ONAS et l'ASER. Assemblée nationale bi ngeen tas, ngeen foog ne mën na tax askan wi fàtte coowal ASER ak ONAS. Bougane nee na ko nax ngeen seen bopp, matt ngeen seen baaraam mu wiccax, mu dal ci ëkk, ngeen ne ay ya. Parce que nag ASER gii coow la dul fay ci miim réew, donte Jean Michel Sène faale wu jël na avion dem na. ONAS gii njaw mu ngaa wéy di sa desoo xam bi nee nañ kenn du ko fàtte. Ak loo leen mën ci def, Gëm Sa Bopp va déposer des plaintes sur les dossiers de l'ONAS, de ASER et sur l'emprunt des eurobonds. Nee na ñett ñi moom mënta ñàkk. Ñetti
400.
Ñetti plainte yi moom, Gëm Sa Bopp da ngay dem déposer ji ngir ñu andi ci leer coowal ASER gi, ONAS gi, emprunt eurobond gi. Bii moom dama kaa rus a wax ba ca kànte baa ngi lay nuyu. Après yéen a ma koy tekkil, dégg nga yow kii.
Waaw.
Cellu mag.
Damel cellu mag. La chèvre de Rouba, ancienne pièce maîtresse du système, est subitement devenue porte-parole des anciens détracteurs du système. Lu mu bëgg wax foofu?
Maanaam xam naa dafa bëgg wax ne wëlbatiku. Wëlbatiku dammul ndigu jaan.
Waaw, il faut nga nag.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy wëlbatiku rek, xam nga jaan moom mën na wëlbatiku ba doyal. Waaw, te ndigg li du damm.
Waaw, da koo
Waaw, loolu la bëgg a xam naa, wëlbatiku dammul ndigu jaan.
Da koo jig. Lii nag moom fu fas dul dem xale fay doxantu. Bayub Rouba bi kan la?
Ah.
Kamu woowee bàjjen kan la? Xanaa ban bàjjen la? Bàjjen bii la wala bàjjen bële?
Ba
Comme nawet bi, nawetu ren la wala nawetu daaw?
Waaw.
Bàjjen ren la wala bàjjenu daaw?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Démb am na ñu mu doon seen bàjjen, tey mooy bàjjenu ñeneen.
Politiciens yi dañuy fowee Sénégalais rek.
Dañuy fo.
Ah, ñàkk bàjjen ci miim réew nag wóorul de.
Waaw.
Bàjjan moo di rek bàyyi nag.
Ça dépend nag. Bàjjen ay bàyyi.
Mooy Mooy bàyyi.
Bàjjen ay bàyyi. Lan ku nekk taasu woon.
Youssou Ndour woyoon na ko.
Bàjjen rakki bàyyi.
Lu xew ñu ne bàjjan, lu xew ñu ne bàjjan taxawal.
Waaw.
Moom ma bàjjen moom lu xew ñu nekk kaay. Man xaw ma bàjjen nag moom it. Bàjjen lu xew rek ñu ne ko kaay.
Waaw, mais nag waaye nag Olof Njaay nee na ba ñuy daaw bu ñu nangoo ren seen pexe jubul de.
Ah.
Waaw, man je crois que am na ñoo xam ne ci politique war nga def attention si ñoom.
Très bien.
Ànd nañoo ko Landing Savané, ànd ak Mamadou Dia.
Ànd nañoo ak Macky Sall. Donc.
Ànd ak Ablaye Wade.
Ànd ak Macky Sall, tàqali ko moom, ñëwaat ci Macky Sall.
Ñàkk suma.
Da war nga def attention si ñoom daal.
Bàjjen de.
Moom laa waxoon keroog ne elle a été très stratège.
Waaw.
Après, c'est de la politique. Est-ce qu'on peut
Xam nga trotskiste xeetu politicien la boo xam ne.
C'est li mu def li kay du stratégie.
Mais nag kaay ma xam la politique nag
Li mu def li mu def li kay moom.
Politique nag boo nekkee ñànk.
Weesuwul kay lu dul yàpp sénégalais yi. Munoo taxaw fii ànd ak 11 at Macky Sall. La mu def lépp, nga cautionné ko, taxawal tey taxaw fii bëccëg ndar kam ne Macky Sall yorul carnet xaw ma rendez-vous bu Sweet Beauté. Tey nga war a taxaw fii bëgg a yàq musiba Macky Sall ak ñamu àndal.
Non, politique bu ñànkatang sax baaxul. Soos bu ñëw nga ndax moom. Bañoo suukar, bañoo xorom, bañoo sax ndox. Politique bu ñànkatang baaxul.
Mais xool ci traque des biens mal acquis, moom moo ne ci xol bi. Day toog ba si yàgg, bu ñu ko dàqee mu andi benn polémique ci li ñu war a verser ak lu ñu war a verser. Xam nga bu dul dara sax quoi, même man bëgg naa lépp leer. Mais loyauté par rapport ak état sax, xam nga. Mais après da ngay gis dafay mel ni affaire bi chantage la woon. Après ñu joxaat ko ay ndomba tànk, mun noppi, waxaatu ko ba tey.
Ah.
Te loolu nag dañ ko war a leeral tey. Ñii dañoo am obligation ci reddition des comptes, xaalisu CREI boobu noonu ñu leeral ko. Parce que y a un certain Karim Wade qui a soutenu kii la candidature de Diomaye Faye.
Waaw, na Karim moom.
Dafa war a leer ah.
Karim moom maanaam.
C'est vrai aussi, hein.
Ah, laaj ko. Ah, moom la Ousmane Sonko waxoon du ko jël téléphone. Defe naa léegi ñu ngi koy jël.
Waaw, ñu ngi dégg.
Mais suñu 138 milliards tam na leer de.
Mën nañ ko waxtaanee seen biir rek. Sonko et Diomaye nous affament. Bougane ko ni fu mu nekk nii moom dañoo xiif lot ay faxkir ngeen nu def.
Mais plainte yi, Cheikh Omar Diagne ci la war a bokk.
Cheikh Omar
Diagne ci la war a bokk.
Ci la war a bokk moom.
Ah.
Mbirum Cheikh Omar Diagne. Wax nga dëgg nag. Wax nga dëgg nag. Démb yóbbante na ko ay kàddu moom Bougane. Yóbbante na ko ay kàddu moom Bougane. Démb Bougane xam nga lu mu lu lu ban kii la lekk démb liñ naan arama nga ñoom rek ca baa nga sa jéem gaa Bougane nga ca gaynde. Tribune yéene kay, reddition des comptes.
Mais Cheikhna Keita aussi dañ ko war a bàyyi.
Waaw, démb doom ji wax na lu daw yaram.
Nga non, même bu dul loolu sax tamit sa waay, réew mi amut lu fi Macky Sall déggul. Dañoo xam te non.
Góor gi dee moom.
Lu ne dégg xam nga délit d'opinion parce que nit ki wax na xalaatam wala parce que nit ki kat wax na yenn yi, mais dans ce pays là lu ne nañ dégg.
Mambay boo may bëgg ma
Et bokkoon na ci li ñuy doon xeex. Baal ma ca lu mag. Bokkoon na ci li ñu doon xeex moom mooy li ci mel ni yenn yi ay délit d'opinion ñuy jël nit ki di ko teg ci temps bu Ousmane Sonko nekkee ci opposition bi ak ay nitam. Mais loolu warut mën a nekk tey jii nii loo xam ne ba léegi ci réew mi dañ koy wax au point même de jël ay nit di leen téye.
Doy na waar de.
Waaw.
Assane Diouf wax na ko te il a parfaitement raison. Nit ñi dañ doon combattre loolu bañ nekkee woon opposition.
Mambay, ma baal ma rek ma jël 2 secondes.
Waaw.
Seede ci diggante commissaire Keita ak Ousmane Sonko lu ma fekkee.
Ay ca.
Commissaire Keita maa ngi ko xam décembre 2014. Jamono yi moo téye buzz bi, ñu xam Ousmane Sonko bëriwul de. Mais mun naa waat ne dama ñëw ne ko yow boobu xam nga day jege ay waa PDS. Ma ne ko non, yow waroo ànd ak système, da nga war a dem créer lu bees. Dégg nga, mu ne ma man ko mel ni Ousmane Sonko am naa ci yaakaar ndax xam nga ko, parce que boobu ñu ko xam bëriwul. Ma ne ko xam naa ko. Gis nga, pour l'anecdote, Ousmane Sonko premier interview bi mu ko defee ci Pape Alé Niang, deuxième bi xam nga fu mu ko defee? Ci Africa 7 ak journaliste bu tudd Amadou Diouf amul nëbboo. Parce que commissaire moo doon dem ak Amadou Diouf interview, yóbbaale Ousmane Sonko, ne ko kii de ko wane pour nit ñi xam ko. Loolu ma seedee la ko tey nii.
Yaa ko seede noonu, jërëjëf.
Waaw.
Du jànjee ko ñu koy nuyu bu baax, le président des amateurs du jànjee ko sama mbokkum lépp. En relief mi ngi nii wax na ko: la résistance s'impose pour sauver notre pays. Moom Bougane Gueye Dany nee na fu mu nekk nii caaxaan paaxe te fa ñu jëm moo di le 17, le 17 googu élection législative bi. Te soo moytuwul nag Ousmane Sonko du bokk ci liste yi. Sonko inéligible, qui pour diriger la liste du PASTEF? Coow laan la ñoom ci seen biir, ku nekk ak seen coow. Ah, on sait jamais lu mën a nekk la. La question de la tête de liste du PASTEF n'a pas encore fait l'objet de déclaration officielle. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk. Tandem Diomaye Sonko.
Ousmane Sonko mooy doon tête de liste.
Mu neex leen mën a xaj.
Ah mais
Waaw, mais tamit.
La loi d'amnistie est passée par là quelque part.
Ah ouais.
Waaw, loolu te mën na comme amnistie am na daal, jéggal national am na daal. Mënees nañu ko dugal.
Mais reddition des comptes, il paraît que Mimi Touré est aussi épinglée par une mission d'audit qui l'épingle pour 2 milliards.
De l'IGE.
Concerné, disons.
Ouais, elle est concernée.
Elle est concernée plutôt.
Mu ngoog.
Elle est concernée.
Épinglé moo yóbboon Ousmane Sonko coow.
Waaw.
Ci Prodac.
Ouais, elle est concernée.
Voilà, concernée.
Concerné boobu.
Merci, merci.
L'Indépendant yéen kaay daal dinay dikk ci réew mi na nu ko yoree, jafe-jafe ci wàllum koom, accident yi, immigration, législative. Moom démb njiital Gëm Sa Bopp la jàmbaar daal dina ciy wax. Ñuy fàttaliku tam ki nga xam ne mooy Al Muntaxa, nee nañu fàtte xaju fi nag de. Te loolu démb la ko def, 200 millions la génn. Def na mu daan def. 200 millions.
Dugal ko ci li nga xam ne mooy xeexu mbënd mi.
Yal na Yàlla guddal fanam. Kilifa gu mat kilifa la.
Dëgg la.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Amin, amin, amin.
Fu njabootam tolloo si njàqare.
Voilà.
Gis na ko ci wetam.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Ba du groupe ba Groupe WhatsApp ba daa tas.
Yàlla na fi yàgg te wér, ah.
Doy na waar.
Léegi yéene kaay bi.
Gaa yi ngay ñaxtu rek.
Groupe bu Diomaye président bi de 262 membres retirés, waaye ki ñu retiré ay na tamit nag.
Mais Mambay, waxoon naa la ko fii yàgg. Waxoon naa la tas na, waxoon ma bu yàgg.
Ah, groupe ba tas na waaye. L'exclusif daal di dikk ci mbirum yaa ngi ko doon wax sànq, Cheikhna Keita, commissaire ba woon. Doom ji démb ba wax na lu daw yaram ci point de presse bi nga xam ne Bougane Gueye Dany moom moo ko woote woon.
Diw vous a
Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Pastef, trahison en vue. Madame Aïda Mbodj a retiré la parole à 262 personnes du groupe. Kon moom mooy administrer groupe. Mooy retiré. Mooy def di dindi. Da ngay jékki-jékki rek asma diw vous a retiré. Fin de la coalition Diomaye président dafa mel ni kon waaye yéen moom lu leen dal, Yàlla baax na. L'évidence yéene kaay nee na Bougane ñëwaat na ci reddition des comptes. Am nañu yaakaar ni kon ñii nga xam ne ñoom la ñu dénk mbir yi ak gis am na ñu mu si gis ñoo xam ne ni xele mën naa dal, waaye terewul nag ñoo ngi xippi suñuy gët di xool nanu koy doxalee. Point actu. Pôle judiciaire et l'OFNAC au cœur de la traque. Le parquet financier et les maîtres des poursuites. L'OFNAC, organe d'enquête. Yéenekaay bi foofu la dikk. Dikk na également ci grand place ba nga xam ne les jàmbaar moom si la ñëw ak nag kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko, ñetti plainte yi mu daas fanaanal. Nee na nag fa ñu jëm a tax fa ñu jëm moo dina mbiri leer. Moom ci boppam ngeen gis si le peuple le sévère réquisitoire de Bougane contre Diomaye. L'actualité nag ba tey jëm ci l'État qui accélère la cadence. Jëruñ bi dénk biir réew mi mi ngi nekk dëgg nag ci wàccaayu élection législative anticipée yi.
Très bien.
Ngir lépp aw ci yoon. Convocation du corps électoral et répartition siège de député, fu mu nekk nii ñu ngi ciy liggéey.
Waaw, mais tamit mais ministère de l'intérieur, kaaw Touba lan lañ ci wax ñun?
Kaaw.
Touba.
Waaw, gis dégg ñu leen de. Temps bu amoon sax saa yi daf may jox rek suñu kii, mais comme temps mu fi.
Bah allez-y.
Ah mais tamit.
Vous y êtes?
Lu mu ci wax?
Waaw, c'est l'actualité.
Mais plan Orsec dafa war a am Touba.
Plan Orsec. Lu ñuy xaar ci plan Orsec?
Ah mais gisoon ni ñu mobiliser noonu, ut ay abri provisoire pour jox ko nit ñi ak yooyu.
Barthélémy Dias ak kii def nañ plan Orsec ba. Barthélémy Dias.
Waaw, dem na fa. Bougane ano Bougane dem fa démb wala Xale bi 200 millions la génn.
Xale bi tam defal.
Non.
Ah.
Ñoom tàmm nañ ko si ñoom, wax fa dëgg neex Yàlla, parce que ñoom lu jige askan wi rek, lu gën a lu xew ci askan wi ñu daw dem.
Bonjour à Les Ndiaye. Alors, peut-être on termine, Mame Mbaye.
Waa ana Odia?
Odia ngi noonu sa kanam, yaa ngi ci Odia.
Waaw, dama am lu ma doon xoolaale.
Déedéet, yaa ngi ci Odia doom. Chimère.
Balaa si bee di tëj kii bi. Odia bazar du bizarre noonu lañ ko tuddee chez Yaas.
Chez Yaas.
Je suis sur le marché avec un œil sur la présidence. Moo ngi Amadou Hott mu ngi tëdd ca kaw table ja keka la Banque africaine de développement moo nekk nii. Si c'est pas trop haut, j'achète. Pour la BAD, c'est Amadou qui veut se vendre au plus offrant.
Oui, parce que Oui, ministre des affaires étrangères kii moo doon jiite BAD, mais Amadou Hott mooy lor ña fauteuil ba.
ministre kii bi la. Ah, très bien.
Nee na ko jàkk te piisu ko nag.